أنا صبي قد عاب ليا قد سبانا إلى.
Waaye Sëriñ Cheikh Ndiaye, maa ngi lay ziar baax, taalibe Sëriñ Cheikh Ndiaye ba. Waaye Sëriñ Abdou Fall di ko ziar baax a baax. Sëriñ Ousmane, maa ngi lay ziar baax a baax Mali. Waaye maam Thierno Sall di ko ziar baax a baax.
Jol Makka qad
Waaye gàdd gàkku, maa ngi lay ziar baax a baax. Waaye Sëriñ Cheikh Gàkku di ko ziar baax a baax. Waaye Sëriñ Abdou Fall, maa ngi lay ziar baax, di la jox sa wàccuwaay. Seen émission bu mag bi, émission xasaayit, commencé na.
Ya ali khayra Jol Makka asal kamala fakhari jala jasal majala.
Waaye Amadou Gakou Baye Fall bu bag ba, maa ngi lay ziar baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaye Sëriñ Mor Xari, maa ngi lay ziar baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Fakhari jala.
Waaye Sëriñ Xaali Fall di ko ziar baax a baax Faasel.
Muhammad na la jalala Allah la jamala بمن تعالى عربي.
Waaye waa famille Touba Kër Daam Fall, maa ngi leen di ziar baax, di leen jox seen wàccuwaay.
La jamala
Jara am Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jol Makka la jalala Allah la jamala بمن تعالى عربي سمايا.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
La jamala.
Gëm Sëñ Tuubaa rek, wóolu Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek.
أنا صبي من أكرم بها
Jara am Maam Cheikh Fall. Bëgg Sëñ Tuubaa rek, gëm Sëñ Tuubaa rek, wóolu Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek. Jara am Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf Sëñ Bamba. Bëgg Sëñ Tuubaa rek, gëm Sëñ Tuubaa rek, wóolu Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek. Jara am Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf Sëñ Bamba. Bëgg Sëñ Tuubaa rek, gëm Sëñ Tuubaa rek, wóolu Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek. Jara am Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf Sëñ Bamba. Bëgg Sëñ Tuubaa rek, gëm Sëñ Tuubaa rek, wóolu Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek. Jara am Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf Sëñ Bamba.
الكريم.
Gëm Sëñ Tuubaa rek, wóolu Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek.
أنا صبي كافي الخرور مع الخرور.
Jara am Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf Sëñ Bamba. Gëm Sëñ Tuubaa rek, wóolu Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek.
موت بلا نزاع.
Jara am Maam Cheikh Ibrahima Fall.
مع الخرور موت المكابان الديور مع الخيور باخي سرور للجلساء. Ku sopp Muhammadu Rasulillah mooy dana dem jannat bil Makka lahum tidaya badana jaaya inna sabaya wa fil.
Xam naa fi la leen di tàggu ba ëllëg incha Allah, sëñ Babacar Sarr, sëñ Bay Sarr, sëñ Xaadim Gueye, sëñ Bay Sarr.
Sarr Seex Babacar Sarr ma sublu kuñ wammat doo xam fa muy jaar.
Di ziar bu baax a baax Touba Daaru Marnaan, ndigalal penc maam Thierno Birahim Daamal Daaru, foofu la studio numéro 2 nekk. Waaye umul xura Daaru Minam Madiana, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye caaween, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, den jox seen wàccuwaay.
Ma sublu kuñ wammat doo xam fa muy jaar.
Waaye noonu la ñuy ziare Touba Kër Daam Fall, Ceen Kër Majaxate, Faasel.
Mbay saa si Bamba.
Waaye Kër Xaasam noonu la ñuy ziare bu baax a baax.
Sublu kuñ wammat doo xam fa muy jaar.
Waaye Faas den ziar bu baax a baax.
Waaye Pire Tivaouane Thiès kay benn dëkk ñaari gaar benn aéroport.
Lu kuñ wa mat doo xam fa muy jaar.
Waaye ziar ba waa Karkar.
Sëriñ Bay Saar Sëriñ Bamba gërëm na la.
Waaye kay rek noonu leen koy ziare.
Kuñ wa mat doo xam fa muy jaar.
Waaye ngeen kër lay kër Samba kër Mbari jàmm ñu ngi leen di ziar baax a baax.
Sëriñ Bay Saar murid yi xam leen Ababakar Saar.
Waaye Daaru Faal Daaru Faal ga ci des ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay.
Bay Saar Sëriñ Bamba gërëm na la.
Waaye Ndureen bayti di leen ziar baax a baax sëñ Pape Gueye ñu ngi lay ziar.
Sëriñ Bay Saar murid yi
Waaye Saadu Saadu ko ci des ñu ngi leen di ziar leen jox seen wàccuwaay.
Soob la kuñ wa mat doo xam fa muy jaar.
Waaye daara Maab di leen ziar baax a baax di leen jox seen wàccuwaay.
Sëriñ Bamba gërëm na la.
Waaye daara Sam di leen ziar baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay.
Sëriñ Bay Saar murid yi xam leen Ababakar.
Waaye kër Mutu Fa ñu ngi leen di ziar baax a baax di leen jox seen wàccuwaay.
Kuñ wa mat doo xam fa muy
Waaye ziar waa Sancub Siin maam Cheikh Ibrahima Kan Lamp Baabul Muridiina maa ngi koy ziar baax a baax sëñ Malick maa lay ziar.
Bay Saar.
Ñu waa sanc la.
Sëriñ Bay Saar.
Waaye kër Gay Sey ñu ngi leen di ziar baax a baax di leen jox seen wàccuwaay.
Soob la kuñ wa mat doo xam fa muy jaar.
Waaye dëkkub sama mamba di ko ziar baax a baax kër Mor Xari kawoon ndogal tawa faal paas dëkkub sëñ Mor Faas a baaxom borom léppay baax.
Sëriñ Bay Saar yëngoom ga ak dalam gëlépp pay lasaraar ak gamma ak tabbam ma léppay lan waar.
Waaye gol bi kol bi kër sëñ Mbay Njaay ñu ngi leen di ziar baax a baax di leen jox seen wàccuwaay.
Tabbam ma
Waaye sëñ Seex Njaay ñu ngi lay ziar baax a baax taalibi sëñ Seex Njaay ba sëñ Seex Njaay mu Sëriñ Tuuba lay ziar baax a baax di la jox sa wàccuwaay.
Léppay lan waar.
Waaye gol bi tëgg kewere dimar xay Njaay ñu ngi leen di ziar baax a baax yaatu. Waaye njawa ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay. Seexuna Fall maa ngi lay ziar baax a baax.
Ga ak dalam gëlépp
Waaye sëñ Moodu Xabaan maa ngi lay ziar baax a baax ñooñu waa yaatu lan.
Gëmma ak tabbam may léppay lan
Nekk Touba Daaru Marnaan nekk Ouest Foire ñu ngi lay ziar baax a baax sëñ Seexuna Fall.
Léppay la saar léppay la saar ak tabbam ma.
Waaye sëñ Moustapha Diop maa ngay ziar baax a baax mi ngi nekk Italie.
Gu jébbal topp ngeen di
Ziar madame Diop maa ngay ziar baax a baax.
Dooni fii ngay jaare sa fëra yor baa.
Kon duñ fàtte waa waxal ngumba waxal jàmm ñu ngi leen di ziar baax a baax.
Ngeen di ya caar nga jaare.
Waaye Daaru Gay mbee leen di ziar baax a baax waa kër Waale ñu ngi leen di ziar Touba Kan.
Dooni fii ngay jaare.
Waaye siin lay kan ñi leen di ziar baax a baax di leen jox seen wàccuwaay.
Si Bamba gërëm na la.
Waaye Mbaba Grace di leen ziar baax a baax.
Saar gumba gu jébbal topp ngeen di
Waaye Touba Toul di leen ziar baax a baax.
Dooni fii ngay jaare
Waaye waa Khombole ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay. Lay Njaay ñu ngi ziar baax a baax Mbaba Grace
Caar ngeen di
nekk SDB maa ngi lay ziar baax a baax sëñ Ablaye.
Mbay Saar gumba gu
Waaye Momadou Ka maa ngi lay ziar baax a baax Diazel. Waaye Naasi maa ngi koy ziar baax a baax. Waaye sama jarbaat bi maa ngi koy ziar baax a baax Roqoya Amar bëgg Sëriñ Saliou maa ngi koy ziar baax a baax mi ngi nekk Diazel. Waaye Momadou Ka maa ngi koy ziar baax a baax mi ngi nekk Diazel Express.
Saar Bambaay borom saxaar gi ba.
Waaye Matar maa ngi lay ziar borom Barñi.
Goma siyeen bagaas su teegi ab gaal.
Képp ku doon teewlu émission bu mag bi émission xasaay rek maa lay ziar baax a baax di la jox sa wàccuwaay. Waaye bu leen fàtte Fall TV di ci xasida Fall di leen ko abonné de ci am solo bu baax a baax di leen partager vidéo yi da ci am solo bu baax a baax. Waaye maam Jaara maa ngi lay ziar baax a baax.
Teegi ab gaal.
Ay nuyul ma Sëriñ Xaadim nekk isin benn télé sëñ Xaadim bëgg sëñ Abdoulaye Diouf maa ngi koy ziar baax a baax sëñ Xaadim Fall.
Saar Bambaay borom saxaar gi.
Maa ngi ziare waa Kër Mbay Sakho.
Goma seen bagaas.
Waa xëy Kër Mbay Sakho, maa ngi leen di ziar baax a baax.
Mbay Saar Sëñ Bamba.
Naa nag fii laa leen di tàggu ba ëllëg, di leen ñaanal gaalu mucc guy daw ci géeju xéewal, Yàlla nag fi Yàlla def.
Saar Bambaay borom saxaar gi Babakar.
Gaalu mucc guy daw ci géeju xéewal, Yàlla na ko Yàlla tasaare suñu gaal, Yàlla jële fi feebar bi.
Mbay Saar Sëñ Bamba gërëm na la. Saar Bambaay borom saxaar gi Babakar.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وتقبل مني قولي تائبا إليك.
Abdou Khadir Diagne ñu koy ziar baax a baax.
أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواهر
Lamine Diagne maa ngi koy ziar baax a baax aéroport.
أستغفر الله العظيم وأتوب
Aéroport Yoff maa ngi koy ziar baax a baax Lamine.
ومن غيوب. سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي. تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن دمائر. غافر لغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي لكشف العلوم النافية وجل حياتي من شقاء مانها. اكشف لي الأسرار الغوامدا يا خير من كشف سرا غامدا. لجمع جميع ما تفرق لدى خطي من الخير وصف القلدا. لقل لدى تفكر الأعظم يا ربي بقوة.
Waaye Cheikh Baye Fall maa ngi koy ziar baax a baax. Waaye Ibou Diaw maa ngi lay ziar baax a baax aéroport AIBD. Waaye aéroport maa ngi leen di ziar baax a baax. Waaye rawatina douanier, waaye rawatina transitaire maa ngi leen di ziar baax a baax. Waa aéroport AIBD, waaye rawatina douanier yi nekk port maa ngi leen di ziar baax a baax.
ولي زواهر أب مع الغيوب قبولا أكون به تائرا من الذنوب والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي هم المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا.
Gannaaw loolu it nag teewul xasida bu ci nekk am na jagleeg boppam. Xasida googu wax naa ko ba tey ci ay conférence, asaana ilaahi googu sëñ bi wax na ne taxaw na taxawaayu bépp xare bu nit ñi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko xare. Ngeen ne kon xasida googu tuyaabaam kenn xamul nu mu toll.
Sëriñ Tuuba.
Waxoon naa leen sànq mag ñi doon xare Badar seen daraja fa mu toll. Te xam ngeen ne saxaaba yi kat ñoom ñi tëral lislaam ci seen deret ak seen alal, képp ku jaamu tuyaaba ja fekk leen fa. Nga xam ne loolu moo tax ñu ne saxaaba yi kenn mënu leen a jot. Nit mënu la baax ba jot leen ci jëf. Nit nag mën na leen a jot ci daraja, ndax daraja moom mu ngi aji ci sabab Yàlla rek. Moom Yàlla lay neex rek mu jox ko nit. Waaye bi nga xamee ne sëñ bi neen dafa woor ba ngoon jant so, mu ñaan suñu borom mu wan ko tuyaabay xeeti jaam Yàlla yépp, mu gis tuyaabay ahlu badrin gën ci màgg. Moom laa misaal léegi ne boobu ba léegi bañ fi jógee ba léegi jaamu bu nit jaamu tuyaaba ja fekk si leen.
Yéen Yàlla xeet ci xasida yi.
Ba addina Ba lislaam di jóg ci kaw suuf si.
moo taw feex waaye.
Mu gën cee xima xemmem Tuyaaba jooju.
xasida yi moo gën a gaaw.
Parce que yéene sàkku mboolem xutbul xaws bu fi nekkoon jaar na ci yow, kenn amul sañ-sañu joxe ko ndax kenn amewu ko ci.
Gën a gaaw ci jege sëriñ.
Bi mu laajee suñu borom, wax nañ ko ay yooni yoon, bi mu laajee suñu borom ba mu xamal ko ne daf koy jaay, mu laaj ko ndax sañ naa xam njëg gi, ba mu ko xamalee mu di nattu yoo xam ne nattu yonante ya, nattu yonante ya jëkk ya la woon. Ku ko mos a laaj ci xejj Yàlla yi bu ñu la ko waxee nga wan ko gannaaw. Moom mu ne teeñu ne ko ñu def ko nag Xaadimu Rasuul. Loolu moo tax mu wane ne qad sirtu bil muxtaari kal jaarayni Nee na mujj na mel ci yonant bi ni ñaar ña dëkk ak ñoom, Sidna Abubakar ak Sidna Umar, ñi nga xam ne ñoo gën a rëy mbir ci jullit ñi bu yonant bi sallallahu alayhi wasallam wéyee. Li ñu ko defal lépp nag, li ci gën a bari mi ngi ko def ci xasida yi.
Jërëjëf Serigne Touba.
Xasida boobu nga xam ne mooy saana ilaahi, loolu ma ci wax. Naka noonu mooy bu Naafi, waxtu woo xam ne bëgg nga may ay may, may adduna ak may àllaaxira, nga xam ne may zahir ak yu baatin dana ci ànd.
Jërëjëf.
Xam ne ñaan gu nangu dana ci ànd. Mawaahibu Naafi moo ci gën a gaaw. Aku jànginam nga def teggin yi ca war, ni ma ko waxe woon rek.
Bëgg Sëñ Tuubaa rek. Gëm Sëñ Tuubaa rek, wóolu Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek, jara am Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf Sëñ Bamba. Bëgg Sëñ Tuubaa rek, wóolu Sëñ Tuubaa rek.
Am nga aajo ji la jaaxal, rabbi Daana qad fajaa.
Yaakaar Sëñ Tuubaa rek.
Fekkee ne bëgg ngaa mucc ci ayu nit ak jinne, wallahu ya'simuka mina naasi jooju, waqaani xafizun qaahirun jalla maani'u.
Sant Sëñ Tuubaa rek,